Bismillah mbokk yi, noo ngi dellusiwaat ci xasiid ak saxru ramadaana. Saxru ramadaana gi ñuy jàng tey mu ngi dalee ci saxru siyaami shirli rabbi samadi arafi azama bi xayri amadi aadayta kulla si falahin muxtadi nafayta kulla si saqain muxtadi. Ba léegi rek mu ngi tagg jëmi koor di ko sant. Mu ne saxru ramadaana, yow weeru koor, sir mooy nëbbal nga ma bépp ayib boo xam ne doxoon na sama digganteeg li rabbi ñeel sama borom azamadi ma nga xam ne mooy ko ñëpp jëmale seen aju te jublu aju jëm ci kenn. Arafi moom mi aji yëkkati asama asamaan ya bi xayri amadi ci lurut benn keno boo xam ne kenn dana ko gis mu tikki asamaan. Nee na yow weeru koor, bépp ayib boo xam ne amoon naa ko suturaal nga ma ko. Ayib boo xam ne doxoon na sama diggam ak sama borom, muy ayibu nafsu, ayibu bakkan. Xam nga weeru koor lu muy njëkk a ragg ci nit ki mooy xeeti càggante yi nit ki di làmbaayoo ci bànneex ak i bakkanam, loolu lay njëkk a dindi. Moo tax moo waxoon ca yaatal bu saraati sir saaqu foolin li rabbin la sharika lahu fil mulki. Gis nga wal am di rabbal jinni wal basari. Moo tax mu ne saxru siyaam, yow weeru koor, sir nang ma suturaalal bépp ayib boo xam ne dox na sama digg ak li rabbi ñeel sama borom. Azamadi moom mi nga xam ne mooy ku ñëpp jëmale seen aju te jublul aji jëm ci kenn. Arafia moom mi aji yëkkati asama asamaan ya bi xayri amadi ci lu dul benn keno. Xaddayta yow weeru koor, jubal nga kulla si falaahin képp kuy borom ak texe muxtadi kuy aji gindeeku. Nafayta dàq nga yow koor kulla si saqaa in képp kuy borom ak texe di muxtadi koo xam ne aji jalgati la. Lu rafet la ci wéy. Mu ne gindi nga képp ku texe, gindi nga ko, waaye ba nga ko gindee mu tege ci yoon siraatal mustaqim nga xam ne dootu jàddati. Waaye dàq nga képp koo xam ne dafa texee di, koo xam ne dafa jalgati, ba nga ko dàqee kooku dootu tegootu ci yoonu siraatal mustaqim, day jàdd rek, day jàdd rek. Maanaam ki nga xam ne yaa ko gindil sa bopp moom kooku dootu jàddati, ci yoon rek ci lay sax. Ka nga xam ne yaa ko dàqal sa bopp ngir lan ta weeru koor kum dàq xam nga ne suñu borom mooy xëj na la yërmandem, ndax Yàlla ñu bëri yërmandem mi ngi leen di jaaree ci ubbil leen ko ci buntu koor. Moo tax nafayta dàq nga kulli si taqaayin képp kuy borom texee di muxtadi koo xam ne aji jalgati la. Moo tax koor kuy jalgati mënoo ko, ku jub rek ko man, ku mën a muñ sax ca muñ nga kooku rek moo mën a koor. Raditu yow koor gërëm loo naa an ko walis la yaa muniilal madadi yow miy aji may xéewal yi wa xayra maahin woo naa la yow ngën ci aji far kéeféer ji nga xam ne ak bakkaar ya nga xam ne xat xabaa may nga ma bi addadi ay xéewal yu bari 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 la ci jub rek. Bu ne addadi mooy xéewal yaa limu ba bari ba kenn mënu ko takk. Te waxoon naa leen doy na ci rek wirdatu almaxoos ismulaay ahsam yoonu murit yu bari bari. Sëñ Tuubaa nee ne dama ko soxloon ci Yàlla te mu gënal ma ci samay ñaan ci weeru koor ci laa ko jotee. Yoonu murit ak lépp gis nga ci la dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, ci la am doomam ju teet ji Sëriñ Suhaybu nga xam ne tabaarkalla xoolal nu muy dundale nit ñi ci wàllu naafale, xoolal su ko Yàlla payee tiyaaba jot kenn du xam nu muy toll. Njaaraama si njaaraama Sëriñ Suhaybu Mbàkke, lu muy am ci tiyaaba kenn xamu nu mu toll. Téere boo xam ne yow Qurratul Ayni mboolem say diina lu la jaaxal da ko bind ci olof, moo xam ne arab jafe na tam bindee fi arab dana leen te mu bindale ko ci olof nga mën a xam njëriñ, waxal la njëriñ te njëriñ lu mu la ci waxal rek maanaam la nga cee am moo cee ëpp, la nga cee am moo ci ëpp. Kooku Sëñ Suhaybu kon Sëñ Tuubaa daal weeru koor defal na ko. Kon xat xabaa bi àddadi day dugg, Sëñ Suhaybu ca la bokk. Mooy may yi ko Yàlla defal te may yi bëri ba limu nga xam ne kenn mënu ko lim. Te suñu borom ne ne su ngeen takkee, su ngeen bëgg a lim xéewalu Yàlla di ngeen ko mën a takk. Sëñ Tuubaa ay xéewalu kenn mënu ko takk, noonu la mel, parce que xéewalu Yàlla gum xéewalee ci biir doomu aadama yi la. La ko Seex Siidi waxoon, sëriñ bi xéewal la goo xam ne Yàllaa ko xéewalee ci mboolem bindeef yi. Mu ne raditu gërëm loo naa an ko walis la yaa mu nii lal madadi yow mi aji may xéewal wa xayra maahin yow mi ngën ci aji far ak bakkaar nga xam ne mooy ki far bakkaar moom yor koor. Xat xabaa koo xam ne may nga ma bi addari muy xéewal yu bari bari yu limu. Radata delloo nga saa tamarudu képp kuy borom ak féttirlu yow jëmmi koor xablal xas di njëkk mu ñu jublu ilaa siwaaya delloo nga ko mu daw jëm ci kurut ñun te lam yari di dootu rotati mukk bam de ba nga ko delloo mu jëm ci kurut ñun nax wanaa sunuy wàlla. Nee na delloo nga képp kuy borom féttirlu njëkk mu ñu jublu te moom kat daw na jëm ci kurut ñun te dootu rotati mukk suñu wàll. Nee na daw na jëm ci kurut ñun te dootu rotati suñu wàll. Ilaa siwaana daw na jëm ci kurut ñun te nee na lam yari di du rootati mukk nax wanaa suñuy wàll. Koo xam ne dafa daw dem dootul ñëwati noonu loolu koor ko def. Maawuta far nga yaa saxara siyaami yow weeru koor awadi samay dëng-dëng suxta na nga màng li xëyri mu jëm ci ku dul man jaali baatil xawat lépp luy bijj ak fayantoo rek na nga ko màng mu jëm ci ku dul man. Nee na ko far nga yow weeru koor far nga ci man sama dëng-dëng.
Kon nag na nga màng mu jëm ci ku dul man lépp luy bijji ak fayantoo. Bu ma fayantoo lenn lenn lu ñuy fayantoo daal, bu ma ko fayantoo. Lépp loo xam ne nit ki bu ci nekkee mën naa bijji ak fayantoo, moo xam ci xeeti jëflante muhaamala, muy jëflante ak nit ñi, wala nit tooñ la nga fay, yu mel noonu yëpp, yow weeru koor na nga ko màng mu jëm ci ku dul man. Kon moom lépp lu muy def rek du ci def ngir fayantoo, waaye da koy def rek ngir jëmmi boromam subhanahu wa taala. Diyaafatal muxni, ganaleeg Yàlla mi nga xam ne mooy aji doylu ji, al muqiitu tey aji xontu ji, al ahad tey kenn. Nee na xutta womatal na ko lii ñal ma, xutta womatu na lii ñal ma, min mukaramin, mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy min mukaramin, mu bàyyi ko ci ka nga xam ne mooy kañu teral ka, multaadi, ka nga xam ne mooy wéeduwaay ba. Nee na ganaleeg Yàlla mi tudd al muxni, tudd al muqiitu, al ahad, nee na wommatu na ay berndem, ay ganal yi may ganal, waaye mu nga bàyyi ko ci yonent ba nga xam ne mooy mukarramun, waaye nag doon multaxat, mooy wéeduwaay mbindeef yëpp, waaye nag mooy ku Yàlla teral ka. Kon moom xéewal yi ko Yàlla de berndal yëpp ci biir jëmmi koor, man nga ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lay jaaree. Moo tax ma diyaafatul muxni, ganaleeg Yàlla muy aji doylu ji, al muqitu tey aji xontu ji, al ahadi tey kenn, xutta wommatu na lii jëm ci man, min mukarramin, mu bàyyi ko ca kañu teral muy yonent ba, multaxat yi ka nga xam ne mooy wéeduwaay bi. Asalta, dañal nga sakki sama sikk-sàkk, lépp luy wiis, lépp luy defle, lépp luy sikk, dañal nga ko ci man yow koor. Jutta, tabe nga lii ñel ma, bil af yi di la gën a jëriñe ay may, suñ xoolee la ci gën a jëriñe moom koor moo ma ko defal. Waaye suxta, màng nga ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man, xayral jay di lu dul may yu dijj ya. May yu ngeen gis Sëñ Tuubaa am ko rek te mu doon may gu dijj te mu jaaxal leen, Sëñ Tuubaa neen ci biir koor laa ko jëlee. Wajaadali bil jaydi min xayraati wakki bi, Sëñ Tuubaa neen ci biir koor laa ko jëlee. Lu doonoon may yu dijj nag, ma ne leen mën naa koo jëlee ci wenn weer, waaye may yu dijj yi ma gënal sama may, nee na suñu borom ci koor la ma ko jox. Moo tax ma ne suxta màng ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man xayral jaydi, lu dul may yu aji dijj. Kon moom mayam yëpp amul benn boo xam ne may gu tuuti la, may gu ci nekk cër la boo xam ne ñëpp dañ ko doon yóotu, mën nañ ko am. Nafaxta ni, jëriñ nga ma yow koor, waaye nag bi isni rabbi, ci coobare sama borom, azamadi, mam mu nga xam ne mooy ku ñëpp jëmale ay aju te jublul aj jëm ci kenn. Arafin mooy kay aji yëkkati asamaan ya, bi xëyri amadi, ci lu dul benn keno. Kon dane koor moo ko jëriñ. Dafa wax ba yàgg, sant ba yàgg, xamatu lu muy wax koor, mu ne ko jëriñ nga ma. Su ko waxee rek jeex na. Waaye nag na ko ci kàttanug Yàlla la, ci coob rek Yàlla la, Yàlla la namm rek, maanaam mu jëriñ ma, nga jëriñ ma ba noppi nag mu jaarale ko ci ay sabab. Waaye jëriñ moom Yàlla rek koy def. Même sax yonent bi su la jëriñee, Yàlla la jëriñ. Koor su la jëriñee, Yàlla la jëriñ, parce que Yàlla nee na maa moom koor, moo koy fayal sama bopp. Moo tax mu ne ko jëriñ nga ma, nafaxtani, jëriñ nga ma, bi isnin, ci cooba rek rabbi, sama borom, azamadi, moom ma nga xam ne mooy ki ñëpp jëmal seen aju te jublu aj jëm ci kenn. Arafi moom mooy aji yëkkati asamaan ya, bi xëyri amadi, ci lu benn kanam. Su ko defee nag foofu la yem moom xasida gi. Giñ ciy bëgg a toftal nii, googu nag moom firi woon nañ ko. Googu firi woon nañ ko, muy sahitu anna Allaha rabbun wahidu wa laysa yanhuni asan aw jahidu. Xëy na kuy topp xasaayid yi ak jotaay yu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen, da nga ko gis bu sobee suñu borom. Kon foofu la ñu yemee ak yéen ba suba ba ñu dellusiwaat ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.